Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ñëw ci Maris, ñu seeti champion ngeen miin ko suñu écran, muy Jacob Baldé. Gannaaw bu mu jógee ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum. Jacob nag gis nañ coow li, combat yi, proposition yi bari na. Jacob, combat ak Thiatou Yoff, lan moo ko yàq? Dégg nañ Thiatou Yoff, seeti nañ ko mu waxtaan ci combat boobu, le fait que ci Jacob la yàqoo. Combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Xam nga Jacob lan mooy problème am? Moom mooy tànn adversaire yi, wala adversaire yi mu doon wax dafa diis. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo. Yaa Oustaz Modou Lo numéro 2, tey lañ fi fekk, dañoo toog xaar ko ba sonn, julli goo xam te ne sans arrêt. Ñu ngi lay ziar.
Macha Allah, ziar, delloo ziar Fatma Dia. Ginnaaw ba ci sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant seen i ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Pikine ak waa Baris bi nga ma fekk, surtout ba kër gii nga ma fekk, di xam ne fii laay defee lépp. Waaw, di ñaanal suñu yaay bu fi nekk jàmm, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, Yàlla guddal fanam. Waaw, mère Aïssatou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax ak njabootam gi yëpp. Waaw, ñoom collègue, ñoom Zem ak Samba ak Sibo ay daal leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama kër nijaay Ablaye Balde, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf ci kawam. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax sama maam, sama papa, di nuyu sama yaay bu baax a baax ak waa famille, di nuyu sama jabar aussi.
Macha Allah, bi am na solo. Fi may njëkkee ak yow, sa combat ak Bébé Saloum, danga ko jël, coow li bari, nga xoon dañ ko daan, mais avec la manière nga ñëw, vite fait et bien fait. Sa combat ak Bébé Saloum ci côté préparation?
Waaw, boobu fekk na ñu ngi génn si Alboury net, dañoo renforcé waat rek. Mu ngi doon kese, dañoo fi ñu nekkoon, dañoo redoubler d'effort rek, mu ngi noonu.
Mais Jacob bi ñu gisoon ak bii dafa am différence ci côté, gis nañ dafa da nga xaw a yokk tuuti, macha Allah, corpulence bi. Lan la fi nga jëm moom moo tax wala?
Waaw, naan ko bëgg dara, il faut nga def dara rek, moo tax ñu changé ci lépp, waaw. Non, style bi moom suñu style lañ yor.
Oustaz.
Suñu style ni ko suñu style, waaw, macha Allah, suñu style lañ yor, mu ngi noonu. Yàlla nii lañ bindee, nii lañ mel. Waaw, te Yàlla mënoon nañoo bindee neneen tamit, nekkul nii dañ koo mel parce que dañoo gën nit ñi wala dañoo am différence ak nit ñi. Ñun ak nit ñëpp a yam, ay nit simple leen nit ñëpp.
Dama la laajoon benn instant, xamante ne sa ban combat la, nga ne ma damay reculer, nga ne ma reculer pour mieux sauter. Man la ma tax wax loolu, nga ne ma damay dem jàngiwaat bëri. Ba nga koy wax boobu lan loolu?
Non, dara. Mënoon naa am, daa am lu ñu manqué woon, loo xamante ne si simple bi dong lañ ko mën a amee. Su nekkee bëri moom mën nañ ko, maanaam juddu nañ ci, nàmp nañ ko, tarbiw nañ ko, def nañ ci lépp. Bëri def Li ma def ci bëri moom, su may toog di ko wax sax du ma fi jóge. Peut-être carrière bi guddul, mais dañ naa ci làmb loo xamante ni gëwuma ni sama morom dañ na ko de, waaye su ko dajee tamit bariwul.
Reculer pour mieux sauter. Ba nga ñëwee def benn stand by, nekkaat ci lutte simple bi, da nga ñëwaat def benn retour. Su ma jumul, sa combat ak ndigal la woon, nga ñëw def retour, jël Albouri, nga jël ko, coow li bari. Waa Mathieu Pereira, après dem ci Albouri, coow li bari. Te ñi ba nga ñëwee sa retour bi yëpp dañoo waxoon ay combat yu metti nga jëloon, surtout sa combat ak Albouri, nga wane fa sa bopp. Nga pare si Albouri na des na, ñu jox la Bébé Saloum. Tey ñaari combat yooyu, nan nga ma koy différencier?
Non, amul différence, ñoo yam taay. Waaw, comme ni ma la waxoon ci ndigal bi rek, ñëw nañ, def nañ lu ñu war lépp, ñu daanu. Léegi nag il faut reculer pour mieux sauter. Te reculer bi maanaam simple bi dong lu ñu dese, maanaam simple bi dong moo ñu ko mënoon mottali, maanaam dajanteeg ay différents adversaires, comme dajanteeg ay poids léger, poids lourd, différents bëre, ku nekk ak technique bi nga mën ak yooyu. Soo demee ba loolu nekk si sa biir yaram, léegi soo ñëwaatee si arène bi, waaw, dina la faciliter yenn yi.
Sa combat Bébé Saloum, côté entraînement bi nan la demee woon? Gis nañ macha Allah changement ci lépp. Sànq maa ngi la koy wax léegi, ci côté doole bi ak ci côté lépp, même style de bëri bi sax, sa bëri dafa gën a gaaw.
Waaw, liggéey bi rek, di gërëm suñu coach bu baax a baax, Codé, ak waa Amitié Fitness bi yëpp, ak bébé Sey, ñoom Moussa Daado Mbow, Mutu Mbow, gars yi ñu ciy jàppee, ay Karim Papi, gars yi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, gars yi moom dañuy jàpp si entraînement yi bu baax a baax. Côté boobu rek di gën a yokk suñuy entraînement, suñ doon def benn di gën a yéegal affaire bi, te xam ne lu ñuy gën a dem di gën a yéeg. Waaw, poids bi moom day gën a yokk rek, waaye duñu wàññi.
Nga bëri Bébé Saloum, daat ko jël bu rëy. Sa combat bi nan nga ma ci mën a wax? Arbitre dafa sifflé, sa combat bi dafa gaaw, ñu dañoo gëstu rek gis ñu ne Jacob daan na.
Non.
Balla Gaye mu doon.
Waaw, waxoon naa ko, nee naa ko dama lay taxaw déglu 30 secondes yoo xamante ne damay xool, soo ñëwul man ma yegsi. Dama dégloo xam ne ñëwul, ma yegsi. Su ma ko jàppee moom doole yemu.
Nga bëreeg moom daan ko.
Waaye Yàllaa ñu kàttanal moom. Ñun mënuñu def ñu dara, Yàllaa ñu dooleel rek mais ñu ndam jour boobu.
D'accord, mais nga bëreeg moom daan, coow li gën a yokk. Ñu gis tey Jacob ba mu toogaatee seetaan combat bi ak image bi nga doon dem ci Balla Gaye, ñu gis ni xol ak deret daf mel daf la yëngal instant boobu. Gis nañ image yi, mais image dañoo gis koo gis mu ne la image bi daf ma marqué. Bala Balla Gaye di côté di fóon, ñu gis ak yéene bi ni nga waxee ak moom boobu, lan la woon xaal bi nga àndaloon?
Non, Balla, comme li ma wax rek, sama maama tax ma jàpp ko. Moom amuñ ci moom sago, dañ koy ñaanal jàmm fu mu mën a nekk. Waaw, moom leneen la. Waaw, Balla Gaye moom macha Allah, dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax, ak waa kër Double Less ñoom saa ñoom ñëpp lay ñaanal jàmm.
Sànq maa ngi dégg moom naan damay dem ci Jacob, mu ne ma ko yaru.
Salif boobu gën a yaru foofu ñu doon.
Mais xaal boobu, amour boobu noonu ñu gis, dafa dañ naan les images parlent, image yi affection dafa génn.
Mais affection bi si ñun waajur yi la woon rek. Sama maam tamit noonu la bëggee woon Double Less, mu ngi noonu.
Daa mel booy gis Balla Gaye sa xel day nekk sama.
Bu baax a baax a baax, parce que dafa bëggoon sama maam trop. Waaw, ba léegi jooyum jooy ba sama maam gaañoo dama marqué ci moom. Looloo muy gën a marqué ci moom. Moo tax muy bëreeg muy def lu ne dama koy yéene. Waaw, muy koy yéene lu mu dugg rek mu am ci ndam.
Macha Allah. Nga pare, coow li bari, coow li bari, Jacob dafa war a bëreeg diw. Gis nañ Modou Mbaye def ci benn sortie, wax say potentiel adversaire ba tudd Birima Jackson. Ba mu tuddee Birima, ñu ne ñi ne dafa teel, ñu ne est-ce que Jackson ak Birima combat boobu noonu, combat boobu noonu nga ko gisee?
Combat bu neex la de. Gars yi lu ñu dem ba ngungunee rek, combat bu neex la.
Attan nga bëre dem?
Ah, c'est ça, xaw ma problème yooyu, xaw ma ban bërët lay bërët. Waaye fii moom su ñëwee fekk fi lu dëgër dëgër.
Waaw. Woo ko.
Non, jamais. Man dama bañ na ko ba ku may bëreel loolu laa la wax, dama dëgër, góor bu dëgër dëgër la.
Kon combat boobu daal yow sax gëm nga ne bu ñëwoon nga def ci yow moom benn exploit?
Waaye suñ ma joxee ñetti avance sax, ku dul moom, moom ak Coens ak Caatu Yoof, suñ ma joxee seen avance ñoom ñett ñëpp ma jëlandoo.
Mais est-ce que xam nga ne ñi gën a métti ci arène bi nga wax?
Mais pour être un champion, il faut battre les champions. Loolu la. Pour nga yegg ñu gars yi fu ñu yegg, il faut nga daan ñi nga xam ne dañ ne ñoo fi të wala ñoo fi mën.
Gars yi dañoo gis affiche bi, coow li bari, seeti naa ko. Sa combat yéen ñaar bëggante ngeen, Thiatou Yoff bëgg na, bëgg nga. Lan mooy problème bi ci combat bi? Dégg nañ mu ne Jacob moo daw combat bi. Loolu lan lañ ci mën a expliquer?
Man mi di yenu sama saak di dugg si àll bi fépp. Peut-être xëy na ñoom bàyyi dañoo wax ak sama papa, déggoo ñoom moom ci kàddu rek. Peut-être loolu kese la.
Papa Jules.
Waaw, peut-être loolu la. Mais su nekkee man ak man rek, ama problème de.
Daw combat.
Wallaay daw, xanaa du góor may góor rek.
Mais moom dégg nañ mu ne da ngeen xam ne foofu dafa metti te lu yomb ngeen di wër moo tax.
Man moom wax dëgg fa ne amul sama benn combat bu yomb, xanaa Bébé Saloum laay mën a wax sax yomb na. Mais depuis le premier ba Bébé Saloum sax yomb bi ci biir géew bi la, mais entraînement yi lépp day metti. Depuis sama premier combat ba Bébé Saloum bëréew ma combat bu yomb. Bañ na ko sax gars yi, looloo tax ñu ma doon daw. Koo wax mu ne la kii day bëree jusqu'à l'usure, mu ngi noonu. Kon man waruma lu yomb, dama Yàlla jéggal ci loolu.
Mais le fait que mu ne da ngeen ko ragal.
Kan moo ko ragal?
Booy nee na yéen ñeme woo leen ko, ndax nee na combat bi da ngeen ñëw ba foofu ñu jékki-jékki ngeen delloowaat avance.
Moom lan la yor? Kii nii ni ñu koy wax Thiatou Yoff, nit la wala lan la?
Defe naa nit ki noppal.
Ok, kon baax na. Comme nit la kese baax na. Moom suñuy ragal dañuy ragal loo xamante ni duñ ko mën a gis wala dara.
Mais Jacob kon teewoo woon avance?
Non, non, même pas. Promoteur bi woo nañ ñu def suñu proposition yoo xamante ni moom xam na lu ñuy wax. Waaw, lu si des moom ak sama papa ñoo koy conclure. Du ñun. Ñun su nekkoon ñun rek dañ koy fekk Yoff googu.
Fekk yow pour def la?
Pour mu gën a gaaw.
Pour bu rek moom foofu yow.
Waaye loolu day problème.
Mais yow Thiatou Yoff, gis ni ngay communiquer ci moom, danga koo ñemee par rapport ak les autres, mais moom nee na avance am day tambaambalu.
Moom ak ku mu mënta doon laa ci yemale. Man moom, ah, Yàlla kat naa ni sàqul ku may ragal de. Ñoom ñëpp, man Bombardier sax laa gën a bëgg mu may ma sans sama papa jooju.
Bombardier?
Waaw, comme Waaw, Thiatou Yoff day wax ay waxi dañ ko ragal.
guddi guddi bu.
Góor ñu lay ragal, góor du ragal góor.
Bombardier.
Waaw, sama papa jooju damay ñaan mu may ma chance balaa moo jeexal carrière am rek.
Ndeysaan, ba ngaa bëre moom.
Ponkal yëpp, champion yi ñuy wax champion yëpp, bëgg naa bëre ak ñoom. Waaw, ñun visé wu ñu ay Thiatou Yoff kese. Fass Pikine mu ngi fi, Pikine Parcelles tamit mu ngi fi, Pikine Guédiawaye tamit mu ngi noonu yëpp.
Dafa am adversaire.
Yu bari.
Gris 2, Serigne Ndiaye, ñoom Ndiaye daw.
Ak Forza ak ñoom ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Ñoom ñëpp sama adversaire.
Gris 2, Serigne Ndiaye, Forza.
Waaye ñoom ñëpp sama adversaire.
Mais ñooñu kenn du leen tudd sax.
Man de dama leen di tudd waat moom, aw ma problème yooyu.
Mais Jacob, lan moo tax nga bëgg lu metti?
Mais affaire yi fii, millions yi soo ko bëggee bëgg lu yomb doo yegg. Non, non.
Mais du saan nag xanaa du saan.
Pikine la nekk. Duuru Pikine la nekk.
Mais du nekkoon Pikine la.
Non, kooku maa moom gis nga seen làmb mbapat yi dañuy joxante ba mu jeex. Maa koy nuyu au passage bu baax a baax, di ko ñaanal carrière bu rafet. Fi mu teg tànkam foofu la. Macha Allah, suñu fierté la Doudou.
D'accord, kon mais su combat ak Thiatou Yoff daal, yow li nga bëgg suñ ko defee combat bi.
Non, suba nii nii sax suñ seetaanee affaire bi, suñ ma woowee léegi léegi. Sama papa xaw ma ñaata la wax ak ñoom, mais suñ d'accord rek sama papa léegi ma dem signé ak moom.
Ah, kon d'accord ci affaire cachet daal la.
Peut-être foofu la taxawee.
D'accord, kon Thiatou Yoff dégg nga loolu, ah, sa waaye daa mel ni kiiwul de.
Bon, su bëggee Bëggee sax signature bi ñu taxaw dóorante tuuti.
Daawul de. Yéen ñaar.
Waaw, yeggalee ko làmb ja lu si des.
Mais moom nee na crochet droite bi ngeen di kii.
Waaye sama yoon dafa nekk si droite ak dóor gauche man. Dóor fayoo ko tas, dëkk dóor de fayoo ko tas, su ma dóoree ma fayu.
Waaw. Mais lan moo tax nga bëgg combat bu metti?
Mais tamit loolu dafa neex, maag Thiatou Yoff ànd ba léegi gisoo Thiatou Yoff dem ardo de. Imagine maag Thiatou Yoff ànd doxandoo dem ardo.
Waaw, mosuma koo gis ardo.
Mu ngi noonu.
Mën ngaa yóbbu Thiatou Yoff ardo?
Waay, dóore lay def, damay fay ko. Man moom amul sax.
Bu dóoree nga fay.
Laay laa fayu de.
Mais ren gis nañu écurie Falaye Baldé def nga fi exploit bu doy waar, su ma juumul combat yi par Jacob ren, Jacob bi ñu doon gis ak beneen bi am na différence, mais yow différence bi lan la?
Benn la de, amul différence de, dañoo yokk entraînement yi rek, loolu kese la waaw.
Mais exploit bi.
Exploit bi comme lan?
Exploit bi nga def ren.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, mënuñu, Yàllaa mun, comme li ma la wax rek, ñun moom Yàlla suñu yeggee wax ji sax su yeggee Yàlla la. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan dollil ñu kàttanal ñu bu baax a baax a baax a baax.
Saison ren bi nan ko gisee?
Waaw, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax de.
Neex na.
Macha Allah, waaw.
Bokk na saison yi dàq wala?
Bon, saison yëpp a mës a neex.
Mais bii?
Yëpp laa la wax ñooy neex. Waaw, man moom sama saison yëpp su neexee rek damaa dajale lu ñu fi teg lépp téye ko. Foofu la samay saison commencé neexee, waaw.
D'accord.
Beneen bi mooy nan nga déggee polémique roi des arènes ak empereur, nan nga koy déggee?
Loolu de war naa ci waxaat ci. Roi bi moo xam, ñëpp xam nañ ko, c'est le meilleur. Modou mu ngi noonu.
Kon instant bi roi bi moom moo daax moom empereur?
Non, empereur bi nii nii ko loo xamante ne dañ lay fay bokkul. Mais ay 1 million 500 ñu riir la di la jox sponsor, loolu leneen la. Malgré roi bi nee na trop, mais empereur bi tamit ñëpp a ko bëgg a mos nii de. Saa yi koo dékk sa micro dara la empereur rek mu ngi noonu. Mais roi bi moom ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax a baax.
Ngi amaat benn combat boo xam te ne taxaw na, Ama Baldé Franc, combat coow, combat boo xam te ne Ama moo taxaw ne nañ ko jox Franc. Gars yi jàppoo ne day reculer, gars yi dégg na waa Pikine nag weñ nañ loxoom ba sonn sa waay na Franc. Tey combat boobu nan ko gisee, le fait que duñu coow li risque la, xam nga Ama war woon jël Franc et tout, nooy déggee combat?
Non, waru woon jël Franc boobu, ku koy wax da ngaa xamul. Franc def na fi comme li may wax, def na fi ay preuve yoo xamante ne war na bëri Jóob jëpp, tanoor yu nekk ci kaw jëpp war na bëri Jóob. Mu ngi noonu. En plus risque la ci Ama, loolu du ay wax, risque moom qui ne risque rien n'aura rien. Waaw, Ama moom su bëriwul ak Franc kan lay bëreel? Day toog di xaar Reug Reug. Xaw ma li ñu koy waxati, waaye fermeture saison bi loolu day métti. Waaw, moom dañ koy ñaanal jàmm, ñaanal ko ci ndam. Waaw, ndam lu oyof sax, lu yomb, incha allahu rabbi.
Jàpp nga ne Ama li gars yi réussir luñ ci Franc mën na ko réussir?
Su entraîné ku dul Franc sax, Ama xaju sa kaw. Noonu.
Kon combat boobu validé nga ko yow?
Waay, man ba ma ko koy wax boobu moo Gris Bordeaux la, ma ne ko rythme bi suñ ko continuer nga téye ko nii, incha allahu rabbi, su la neexee dajaleel ñoom ñëpp seen avance. Waaw, ñoom Franc ak Serigne Ndiaye deux ak ñëpp, ñoom laa ko waxee, dajaleel seen avance nga jël leen. Ngi noonu, ndax ñooñ dong la dese pour bëreel. Dem nga pour xeex roi des arènes bi nga perte ko, léegi doo def dara pour lu dul reculer pour mieux sauter. Waaw, soo daani ñooñ ñëpp, roi bi su nekkee fu mu nekk ba léegi wala mu déplacé wu, da ngay ñëw rek attaque. Waaw, mu ngi noonu.
Beneen bi mooy nan gisee instant bi CNG, boo sañoon lan la ñuy yokk saison bii di ñëw?
Ah, ñooñu moom ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di leen di nuyu rek. Ah, man de aw ma benn problème ak ñoom.
Nañ la dagg?
Man waaw, bëri na de, surtout man sama dagg yu ñu may dagg yu ma ci gën a métti mooy sama combat yu may perte ba pare, après nga gis ay 12 500 wala 7500, xam nga yooyu moom.
Kese? Kese lay dagg?
Laay non, pas dagg 12 500 yooyu de, maanaam reliquat bu ñu may joxaat 12 500 lay doon wala 7500. Xam nga soo amee ndam sax à la rigueur, ndax am naa combat yoo xamante ne am naa ci ndam, ñu jox ma ay 24 000 wala ay yooyu noonu. Mujj gi ay ree la lay def, mais ndam li rek.
Moo dàq lépp.
Waaw, day fatt lépp. Mais imaginer nga daaru ba pare jot indil la 12 500 wala 7500, day xaw doy war ci loo xamante ni yow doo comprendre, da ngay jékki-jékki daggee neen la lii wala mu ngi noonu daal. Mais sant Yàlla rek, kon tal nañ ko ba koy fekkee ba koy nettaliwaat. Waaw, ça va.
Jacob bëgg na mbër yor CNG.
Mais affaire bi ku koy diriger, il faut nga am ci expérience, il faut nga dund ko, maanaam nga subir, xam conséquences yi si nekk, xam lii nii su ma ko defee diw lii ko ci fekk wala lii dina ko pénaliser si dara. Comme ancien mbër yi am nañ ci connaissance bu baax a baax a baax a baax a baax. Te yeneen sport yooyu ngay dem yëpp, da ngay gis ay anciens sportifs yoo xamante ni ñoo suivre discipline boobu, ñoo siy nekk di diriger. Mais koo xamante ni moom simple amateur la woon wala simple supporter, ñëw jékki-jékki rek visé ne dafa bëgg a doon président, ngeen ñu fal ko par erreur, xaw ma par erreur lañ koy, xaw ma par sens, ñu fal ko. Léegi du xam conséquences yu si nekk, du xam mbër yi coono yu ñuy daj, parce que loolu àq la, jël xaalis nit lekk ko si ay affaire détails yoo xamante ne yow mënoon nga koo baal, mais nga dagg ko pour lekk ko rek. Waaw, ak moom ku jabu di xalaat loolu bu baax a baax a baax a baax. Ak daa doon loo xamante ni dalay topp ba sa biir bàmmeel, ki nga ko def dong la mën a baal.
Ren ban combat moo la gën a neex ci combat yi nga seetaan yëpp ci saison bi ba mu tijjee?
Combat yi ma seetaan yëpp, Pokola.
Pokola ak Liss.
Waaw, Pokola ak Liss, Pokola Gakou 2, Pokola bu laal. Waaw, combat Pokola yëpp ma marqué daal. Waaw. Moom Non, da siy wane jàmbaar goo xamante ne mooy loolu, gars yi dañ koy yegg foo xamante ne macha Allah daal.
Lan moo tax mu marqué la?
Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Non, Pokola Poko mbaam la. Entraîné ba taxaw moom tamit, comme lu may wax ci Ama rek laay wax ci moom. Su entraîné ba taxaw pour mun Pokola jafe na de. Waaw, prix bu nekk ci moom sax wane ko dafa mën a bëre. Babacar tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom xol bee ko sonal. Waaw, moom xol bee ko sonal. Ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Ko ñaanal bii doon mujjeelu defetam ci àddunaam. Barke alxuraan.
Mais keroog dafa am benn image boo xamante ne gars yi dañ ko gis, coow li bari. Babacar mooy ba mu daanoo di wax ak yow, ñu gis Jules di wax ak moom, ñu gis Jacob naan ko papa bàyyi ko. Ñu gis image boobu, ñu bari dañ ne Babacar ak Jules, ñu ne Jules da ko doon da ko am lu mu ko doon wax. Ah, boobu yow yaa ngi ko woon.
Non, boobu Jules da ko doon wax kuy bëree daanu tegle nga fi dynamique de victoire, donc soo daanoo tey yàllaa ñëw, du sa ñàkk jom. Comme sama maam lu mu doon wax rek, moom bañul ku daanu mais ku ñàkk jom lay bañ. Zil tamit même chose, looloo nekk ci moom. Moom sooy daanu sax daanul ci jàmbaar, daanu ci loolu. Te ku gis keroog nu mu def rek xam ne am na tuuti lu ko manqué Babacar. Incha allahu rabbi, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, waaw.
Jacob ak Zil, yéen ñaar complicité bi lan la? Parfois da ngay dégg gars yi naan Zil dafa xaw a naqari deret, te da nga koy dégg, mais Jacob ak Zil lan la?
Non, kooku sama papa la, sama papa la. En plus dama bëgg, comme li may wax rek, daf ma teg foo xamante ne tegu fa sax doomam. Man maay doomam, moom loolu lay toog di wax, nee na man maay doomam. Mu ngi noonu, te moom tamit mooy sama papa. Waaw, moom dañ koy ñaanal gudd fan, wér wérle, waaw, ba lépp di impact rek, parce que man moom dama ibbil kanamam comme nu mu mel ak Babacar melu koog man. Moom Babacar sax pour ñu waxtaan problème la, mais maam moom
am lu ñuy yónnee sax Jacob mooy ñëw.
Waaw, moom comme entraînement yeeg yooyu noonu sax maa koy ñëw bala defal nii wala defal léegi yooyu noonu. Waaw, moom dama ibbil boppam daal, macha allah.
Mais le fait que ñu naan dafa naqari deret loolu nag.
Non, naqarewul deret de. Xam nga ku dëggu moom dañ naan dafa naqari deret. Sil moom daal sama papa moom daa nekk nit ku dëggu koo xamante ne ragalul wax dëgg. Waaw, moom nit ñëpp di ko bàyyi sax mu lay wax dëgg ko gënal. Waaw, moom genn góor la daal, macha allah. Waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Jacob Baldé. Chaque jour dañu am plaisir pour waxtaan ak moom. Maa gën a sonal nag fu ma riiree dama ko Jacob, te ndeysaan boo ko woowee rek mu ne la ñëwal ñëwal, xam naa daa mënul ci man dara rek. Mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax nag, nit ku baax, nit ku yaru, nit koo xam nit ku dal, boo xam te ni sooy wax ak moom sax léegi xaw naa tane. Xam nga gars yi dañ naan ma yow booy jël Jacob di nga xaw a waxtaan ak ba naxtaan ak moom, mais ko lu ñuy wax rek éducation bi la. Di ko ñaanal jàmm ndax moom tamit suñu waay la. Waaw, mais dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax daal. Di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ñaanal Prince tamit, gis nañ moom mënu anta taxaw na, ñu ngi koy ñaanal ndam lu rëy.
Non, fan yii Pikine moom booy yéen
Non, xam nga affaire bi moom comme lu may wax rek, su ñëpp booloowee rek doon benn, yéene te jàmm rek, lépp ay saawat baawat. Waaw, di wax Batista numéro 2 tamit na ko gars yi jël ay tas yaakaar. Waaw, ak Eumeu Junior, gars yi 100% Pikine bi daal nay gën a dëgër, gën a dëggu rek. Soq bu ndaw tamit am na combat moom Mbacke Faye, du ko si ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbëru Pikine yëpp, di nuyu Karbala, waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di nuyu Zoro, gis nañ taxawaayam ci Pikine. Suñu grand Pape Sarr moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. Mortala dunu ngaaka Fall, Aline Fall, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm fukki penc ak ñaari, Ngor, Wakaam, Yoof, Tubaab, Jalaaw, Kayaar, Bayaax, tund jandeer gi yëpp, waa Bargny, waa Géro, waa Ndaayaan, waa dëkku Lébu yëpp, Caaroy, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jóge foofu tamit ñëw sama côté papa, waa Casamance, waa Bignona, waa Añaak, waa Uñook, waa Silinki, ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom. Ñëw dëkk séeréer yi, waa Fatick, Caare, Sum, Mbam, Foundiougne, Jifeer, Passy, Sokone, Njaafat, ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Waa Lubbi, waa Fayaaku tamit ñu ngi leen sant bu baax. Ñëw Joal, Fadiouth, Fadial, Diofior, Palmarin, Nangan Samb, waa Fimela, ñëpp, waa Joos bon tamit, waa Caajaay, gars yi ñu ngi leen di bëgg bu baax. Dëkk séeréer yi ñu ngi leen di bëgg bu baax, gis nañ seen taxawaay ci man bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man moom des fois da nga yaakaar ne sax séeréer la. Ñu ngi noonu. Jóge foofu Sada Gueye tamit gis nañ taxawaayam ci Pikine, di gërëm waaw waa Pikine yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Maris bi tamit nga ma fekk. Waaw, teg lépp ci loxoy Lamine Balde. Waaw, maa ngi Maris. Waaw, gis nga de, Maris moom dañ maa jël def ma seen doom, man tamit ma bàyyi leen ak sama lépp. Jërëjëf.
Ino kayna.